Jërëjëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci korité bi, ñu toog koo xamante ne kenn du ko présenté ci làmb, muy Gora Sock, doomu Mbawar bi. Macha Allah, tey ñu baalu ko àq bu baax ci julli gi, ndax mbër moom d'habitude ñu ci baree bari dañu am mbër daawul woor, waaye mbër mu amul combat nag xanaa dina woor. Gora, maa lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant fépp supporter Gora Sock nekk rek ak sama mbokk. Maa ngi sant bu baax a baax, surtout sama mbokk mboor mboor yi, maa ngi sant bu baax a baax. Di leen baal àq, di leen baal àq, jox Yàlla suñu borom boole jéggal ak doomu Parcelles lépp ak waa Cambérène ak lu bayti Rasul yëpp. Maa ngi leen baal àq, di leen baal àq, jox Yàlla suñu borom boole jéggal. Yàlla dafa ñuy xéewal ak i teraanga ñun mën a dimbale suñu waajur ak suñu xarit ak suñu mbokk ci barke Yonent bi.
Am na solo. Tey Gora, bi ngeen demee julli ji, Gora Sock bi mu xëyee fan la njëkk a dem, nan la def, ñan la njëkk a baalu àq, kan la gën a xam ne sonal naa ko lool, ma woo ko baalu ko àq?
Waaw, sama waa koñ rek fi may toog. Xam nga jotaay moom boo fi toog di nga am ñoo tooñ, am ñu la tooñ. Sama xarit yi may toogal, ku mel ni Osey laa, ñoom Bas laa, ñoom Papa Seck, xam nga ñoom Coo, ñoom Kolibitik, ñoom Libaas Ndaw, ñoom Jaabu Gàtt, ñooñu laa baalu àq rek, xam ne ñoo ñooy nekk chaque jour. Waaw, ak kër yi nga xam ne nag samay dëkkandoo lañ, ku mel ne kër Pa Seck yi nga xam ne moom tout le temps foofu laay nekk. Di nuyu maire ak Pape Seck ak Dieng Seck ak Papa Seck ak Asmalik Seck. Dañuy maa ngi baalu àq, di leen baalu àq, di wax Yàlla suñu borom boole jéggal, suñu borom yokk seen i xéewal ba luñ man ren ñu gën ko mën déwoon ci barke Yonent bi. Tey nit ñu baax leen, ñu ma jox sama cër, ma delluwaat, xam ne doom laa ci kër gi rek. Waaw, ñu ma fonk lañ quoi, maa ngi sant bu baax a baax.
Macha Allah, ñaata ginaar nga laal tey?
Waaw, ba Waaw, man moom añ naa ba suur quoi.
mbër moom day
Añ naa sama gàlle mag, sama taaw yaay caan be mooy kër ñoom Talfa, añee kër ñoom Asek, waaw. Waaw, ñaari kër rek laa añ. Non, fii rek laa reeragul, fi ma nekk nii rek, parcelle fii rek, waaw.
Macha Allah, am na solo. Gora, actuellement sa combat kenn déggu ko. Gora Sock ne dafa amoon blessure, doon na faju, bëggoon nañoo xam faju bi. Gora Sock wér na, promoteur yi ñu ngi lay contacter, ñu ngi lay imposer ay adversaire, wala yow yaa bëgg a xaar?
Waaw, non, wér naa bu yàgg sax. Xam nga àdduna moom kon ma tout le temps rek nattu du wees, du blessure sax moom ma daan wala dara, mais suñu borom moo ko dogalan ci man, loo xam sama jaar-jaar la. Ndax man bëri naa 4 ans, 10 ans yoo xamante ne bi même su ma daanoon sax recours la mbër bi amee ndam, mais daanu ma si digg géew quoi. Kon ak cant Yàlla la. Comme bàyyi ma génne ma ci war na daanu daanu si rek. Waaw, promoteur ñu ngi may woo, wax dëgg si Yàlla ñu ngi may woo quoi, su ma waxee sama diggante Yàlla rek, waaw.
Ñu lay wax ay yan combat?
Waaw, ñu ngi may wax Mama Lamine, ñu ngi may wax Marley, ñu ngi may wax Moussa Ndoye, waaw.
Dégg naa ñeme woo Mama Lamine de, ndax gars yi dégg naa promoteur yi ci bari bu ñu la wooyee am Mama Lamine lañ lay wax, waaye da nga naan xaaral ma xool mbokk yi de.
Non, de man fi ma toog ni laa yàq sama bàmmeel laa taxaw. Bañ ma ko dalee wax mosuma am sëriñ ñi ko xoolal Mama Lamine wala dara. Marley bañ ma ko wax dalee xool mosuma am sëriñ ñi ko xoolal Moussa Ndoye noonu. Man am naa gëm-gëm, am sama doole, am sama xam-xam bu bëri rek, sama entraînement bu doy boo xam ne même su ma tëkkul gàlla ñëw ci làmb dama leen war daan facilement, ndax suñu borom may na ma loolu quoi. Yàlla nag mooy tege natt wala dara. Natt nag soo ci jógee yow yaa war a xam sa bopp, xam ni nga sa dayo ak ni nga toll, xoolaat sa entourage, xoolaat say mbokk yi nga doon àndal, xoolaat ñi nga doon àndal démb, nga àndal ñoom defaruwaat. Te man ci loolu laa toll. Ñoom ñett ñëpp laa yemale. Xam la moo fi bàyyi. Fay ma lu ma jaral, liñ may fay moo ma jaralul.
Combat coow mooy Gora Sock Mama Lamine, mooy combat coow.
Ñoom ñett ñëpp laa yemale, ku ma fay lu ma jaral ma bëre suba, ku ma fay lu ma jaral suba suñu kër ma bëre. Woo ma benn promoteur ni ko damaa bëgg a bëre. Ñoom woo ni ma damaa bëgg sa combat ak Mama Lamine. Ñetti promoteur woo na ma ci Mama Lamine. Ñaari promoteur woo na ma ci Marley, tey rek promoteur woo ma ci Marley. Dañoo jubóowul rek, ku ma ci jubóo la may bëre. Man ndaw laa, liggéey li mooy sama métier, waaw.
Kon bokkoo ci bëri yi naan diw bu ñu ma joxee ñaar dërëm sax mu bëre moom.
Non, man bokkuma si mbër yooyu. Su doon loolu ma dem dawali camion wala man jaay suuf ak béton. Man lu ma dimbalee samay waajur laa bëgg, ak lu ma yóbboo sama yaay màkk, ak dimbali sama mag bu jigéen, sama taawu yaay, ak dimbali sama mag yi ak sama doom baay yi nga xam ne ñoom laa bokkal baay ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal ndey ak baay. Man ci at yooyu laa toll, mais tollu ma ci ay ku ma jox ñaar dërëm ma bëri. Ndax man magum jëm laa, nekkatuma xale. Soo amee 32 ans wala 33 ans nekkatoo xale. Xam nga, comme man tollu ma ci état boobu gars yi toll. Man li mbër yëpp am laa am. Mosuma bëri stade Yaraax. Damay dagg stade bi fu ma neex, mobiliser ko ci mboor mboor rek, waa Cambérène, waa Parcelles. Xam nga, Comme man dama war a bëre te dañ ma war a fay lu ma jaral ma bëre.
Sa diggante ak Mama Lamine daa mel ni li at naaw li at naam muy Siteu daa bëri Papa Sow daan ko, Papa Sow nekk sa liet naaw, kon ñaari poulain yi lañ bëgg a boole, kon dañoo bëgg a indiwaat diggante Papa Sow ak Siteu.
Non, man li ma wax dama discours déggoo ko. Indiwuma combat kenn, indiwuma combat, ah baal ma ñëw, indiwuma combat Papa Sow, indiwuma combat Siteu, sama combat bopp laa indi. Ku ma jël man maa koy bëreel sama bopp, jël ko à main ak sama bopp combat bi, entraînement ko sama bopp, waajal ko sama bopp, ànd samay mbokk waaj ko ñëw bëri si suñu borom may man tam incha allah. Waat baal ma ñëw, Siteu suñu borom bëri naa sama mag Papa Siteu champion la, ku mënul daan amul. Ñu koy ñaan yàlla na ko ndam li jëkk, mais man sama yoon laa nekk boo xam dama ko war a traversé.
Non, ku mënul daan amul bi mu daanee Papa Sow nga koy doog a wax, mais daawoo ko waxee lool.
Non, déggoo ma la wax, moom mbër la. Ñaari mbër bu ñu dee dugg ci géew bi, yow soo àndee ak man da nga naan góoraay daan rek, kenn bu àndee ak naan diwoy daan. Mais xam nga yàlla mooy dogal ay mbiram. Man nga waaj ba jekk daanu, man nga bañ a waaj dara daan. Man na combat am waaju ma te damaa daan. Samay combat ba naa combat waaju ma, kontaaguma sax laa te damaa bëri arène daan, te dama daane mutul une minute, loolu dara si bëre waaw.
Mais kon jëloo
Non, du Papa Sow laa jël, du diw laa jël revanche, man sama bopp laay bëreel. Loolu sama bopp laay bëreel gudduñ toll, waxuma damay bëreel di wala may jël revanche, man sama yoon laa nekk. Papa Sow sama mag la, bàyyi na bëre, mënatuma ko. Saa moom ab entraîneur la rek, sama benn boy la boo xam te ne bii ci équipe lay ñëw di entraînement rek, di ñu war ñu ne ñoom Franc nañu war a def quoi, suñu mag la. Mais gudduñ toll ñun nekkatuñ di wax waxu Papa Sow, suñu waxu bopp lañu war nekk, ñun ak ñoom Franc ak ñoom Garga ak ñoom Dame Sène nekk ay xale. Ak ñoom Ada Boy Baol, ñoom Talfa nekk fi. Ñu war a xool fu ñuy contact, fu ñuy entraînement, nekk suñ groupe bu dëgër, gang bu dëgër, gars yi di contact di bëri. Ñun ci loolu lañ toll.
Mais Mama Lamine ak jàmbaar, parce que Mama Lamine njëkk na dugg gar jàmbaar digganteem ak Garga 2, yàlla antuwul, mais dafa duggaat jàmbaar bëgg sa combat yaa ak moom, yow bëgg nga ko, moom bëgg nga la, wàññi sa loxo ngeen bëri ñu tëgg ko.
Non, man métti lu ma dara, man dama may kilifa, wax naa la ko te du ma ci jóg. May kilifa yoo xam ne suñu moon bëreel dërëm ma bëre ko, su ne ma bul bëre du ma bëre lii, te liñ ma wax dégg naa ko, te liñ wax dëgg la, te loolu laay def.
Ci li nga jóge woon fay nañ la kase bu toll noonu wala fayuñu la bu toll noonu?
Fay nañ ma lu toll noonu. Waaw, dama mënatul bëre lu toll noonu ndax li may déranger moo bari ci mbooloo. Ñi ñu fay ay 20 millions, 15 millions fii, li may déranger ñoom duñ ko déranger. Mais nag waxuma ñu fay may 15 millions ko 20 millions, mais dañ may fay lu ma jaral ma bëri, su ma ko mënul am ma xool beneen liggéey ma liggéey.
Li nga bëree woon buñ la ci yokkalee un wala deux di nga jël?
Non, loolu moom ci asoy laay la aju rek wala bas laay, ñooñ bu ñu waxtaanee seen biir, asoy laay wala bas laay wala Abdou Ndiaye bu ñu ak Ada Dieng Alaaj Tafa bu ñu waxtaanee seen biir juboo, man suba damay bëre ji.
Mais góor nag mbër mënul jógee ci defet bëgg a cher, mbër kay bu jógee ci defet day kaseem day wàcc.
Xanaa gisoo Ñaata mbër nga gis ñu jógee ci defet fayeeku lu ëpp loolu?
boo daanee yéegaat.
Gisoo ko? Xanaa nekkoo ci làmb ji. Waaye damay tudd benn mbër, man benn mbër dama gën a def ay preuve may toog fii di tudd mbër.
Ku ci daanu sa kase wàcc.
Billaahi wallaahi gis naa ko daanu gën a ëpp kase boobu, dootuma waat ci loolu. Mais loolu dara ci làmb, kooku su seen wërsëg la. Mais man dama ne suñ ma fayee lu ma jar may bëre, suba suba ma bëre. Avance bi ñëwee suñ kër duñ dellu. Ñi ma ci woo ñëpp li ma wax li benn kàddu bi leen asoy laay wax, te li mu leen wax mooy dëgg. Leen mbër mi moom bëgg na bëre, ndaw la, mais buñ ko fayee la ko jaral dama koy day naa ko demal bëre ji. Xam nga man comme li may wax tout le temps rek, nekk naa jàmbaar boo xamante ne bii bëggu may taxaw di ñaan di tàllal nit loxo. Suñu borom moo ma ko bindee, sama sag rek laay doxee nii. Ak ndaw yoo xam ne dañoo topp sama ginnaaw bari, ñoo xam dama leen war a dimbali. Léegi man mënu may bëre yenn détails yi instant bi, ma bëgg nag ku ma fay mu jaral mu bëre. Man ba ñu ma bëre ak ay ñi ñuy wax ñëpp, mais il faut mu jaral ma mu bëre. Te man mënu may bëre di waaj combat di abbi ay xaalis ak ñaan ab laa mënul. Non, mënu ma ko ci boppam. Non, man waxuma am naa jàpp la, waxuma jàpp, man am naa ay mbokk, am ay dëkkandoo, am ay xarit yoo xam te ne bii man maa leen gënal seen bopp. Comme mel ay Asoy Laay, Bas Laay, Abdou Ndiaye sama rak, Ada Dieng, Alaaj Tafa, ay Daaw Bey, ay Tafalo, ay Seexuna Jaw, ay Ndiaye bu gàtt, ay Libaas Ndaam, ay Mansour Ndiaye. Gars yi ñoo bëri ay koli bitik, kenn mënul lim ñëpp, ay ñu mel ne sama grand ay na, kenn mënul lim ñëpp, ñooy samay mag la ñoo xam man maa leen gënal seen bopp. Xam nga nekk ci dëkk ci koñ boo xam te ne bii koñu làmb la. Ñun suñu koñ mooy seul koñ boo xam benn mbër mosu fa bëre te amul supporter. Ñun fi ñu dëkk su may bëre ma am supporter, Ada Boy Baol buy bëree am supporter, Talfa buy bëree am supporter, Fils de Lirou buy bëree am supporter. Ndax ñun fi ñu dëkk la quoi, quartier mi ñu dëkk dafa bëri nit macha allah, te dañ ay ndaw yoo xam dañoo déggoo.
Nekk ay ndaw yoo xam dañoo bokk bëgg-bëgg, bokk gëm-gëm. Waaw. Non, lii du dara, nit ñi Baye Fall yi ñoo may woo rek. Baye Fall ñoo may woo di ma sagal. Mooy ko mel ne 100% parcelle bi ak ànd gore bokk jaar jaar ak waa Njaga Mbay, waa Nord Foire yi, waa Croisement ñoo may sagal rek. Waaw.
Mais Gora Sock Mama Lamine, combat bi taxaw. Gora Sock nan la fas yéenee dugg si waat arène nationale? Ndax ñu bari nee nañ Gora wàccatul ci simple bi, Gora daa ker, dafa sedd, léegi sax commencé na leer. Gora lan la? Da nga sa xel daa ne ci génn làmb wala?
Man lan laay génn làmb? Ñoom ñi ngeen ñi may wax may bëre ak ñoom, man maa ngi gën def ay preuve. Ñi ma daan daanuñ ko, fi ma jaar ci làmb jaaruñ ko, li ma def ci bëre defuñ ko. Barke alxuraan, tanoor yi ma jot a bëre ak mbër yu të yi ma fekk ci yoon bi fël leen jàll, ñoom defuñ ko. Dégg nga, mën nga fël ay mbër yu të, mbër bu tëwul fël la.
Gora nag sa génération ku të, est-ce que du Cobra rek nga ci daan?
Jam ceeri tëwul. Ah, Jokkel bi ma koy daan kenn daanu ko fi Ndakaaru, Iba Maar laa ko jàpp. Waaw, am na mbër bu tuddoon laay coppe, nekk na écurie Sumbu Jum ko xam dafa jël claf tabaage ñu jox ma ko, ma pool ma koy daan tëwul. Moom mobile 2 bi ma koy daan tëwul. Waaw. Waaye yow ñoo ñëpp jaar naa seen kaw daan. Làmb ji gars yi fi nekk di wax rek coow li bari, mais daan naa fi mbër bu nekk. Man fi ma jaar ñu bëri jaaruñ fi, te ba may daan ñoom ñu dañoo të. Cobra bi mu të nekk ci diggante ni di dóor gars yi ñu daan di leen fel tànk laa ko jàpp daan ko. Tyson 2 bi mu të te ñëpp laa ko jàpp ci arène nationale, bëri loo ko ba muy wàccu. Même su ma ko daanu mu gagné par recours, daan naa ko ci digg géew bi. Maa ngi koy félicité nag, du ko ñaan yàlla na ko ndam yi jig yi mu am nii. Mais dama ko jàpp bëri loo ko ba mu toqi, ma jàpp ko daan ko. Waaw. Li ma ko teg ci coono boo waxee diggante bi yàlla bu góor mosu koo teg. Sonn moo tax sax mu daanu ci biir bëre bi. Mais xam nga làmb du loolu, wax jee baat nii rek. Man defet boo xam dañ koy wax defet normal, maa ngi ko amee ci Fils de Balla.
Maanaam wël mi kang daanu ci digg géew.
Waaw, maa ngi koy doon ci Fils de Balla.
Te bari na ay recours la.
Te bari naa 15 combats.
Kayit lañ la daane.
Keet waa daw mun la daane bala nga daw wuti ndam, loolu rek moo fi am.
Ñaata defet nga am ci wuti ndam bind nga ñàkk ko?
3.
Yaakaar na kan?
Tyson gi ngi neew. Par recours ak Tyson 2.
Mais ñoom Tyson gi ngi neew bi ngay génn stade yow lañ jox ndam.
Ñoom ñëpp mën nañ jox ndam, ñoom ñëpp nag laa la wax, ci recours dañ amee ndam. Mais comme lu wax ci làmb rek, làmb mooy loo xam te ne bii gars yi dañuy fàtte lu am démb ak tey. Man parcelle gi ma dëkk toog naa fi 3 at yoo xam daanu ma, te bëre mu poids lourd laay bëre. Amul mbër bu nekk ci gox bi bu ne mën naa daan naa ko fi. Te yow moo fii de Ngor, Wakaam, Géejawaay fépp laa boole woon. Fu ma neex takk ngemb samp bi jën. Waaw, mbër yi coow yëpp daan naa leen fii.
Ci ay adresse Senghor gaal gi. Après nga ñëw.
Man lu ni def naa ko.
Stade yi nga dem di yëngu.
Déggoon la, lu ni def naa ko ci bëre wax jee bëri rek. Déggoon la, waaw, mën naa nekk mag. Man su ma nekkee mag làmb ñoom ñëpp dañuy bàyyi bëre. Waaw, xanaa général ñoom Talfa ñoo dul bàyyi, mais bu dul général ñoom Talfa, ñoom Luis Ndiago ak ñii ñëpp dañuy bàyyi, ndax ñëpp maguma si kenn. Waaw, te man moom lu may wax tout le temps rek, làmb dafa neex nii di wax, mais mbër yu bëri mënuñ ma dékku ci bëre ak nu may façon may bëree. Mais ama boo daana ci benn combat fekk nga am ci jagadi boo jógee am ci ay wax yoo xam te ne bi gars yi dañuy wax rek, mais ki ma daan champion la, dama ko ñaan ndami jikko, damaa war a daan. Man wax naa ko maintes fois, mais man dama nekk mbër boo xamante ne bii ku mu mënul daan amul ci làmb ji. Làmb ji ba mu daj nag, saa ma gis benn champion ay millions yu bari muy bëre, mu bëre ba ree toog suñ kër ree, xam ne kii buñ bëre woon.
Mais ci génération xale yi actuellement am na ay xale yoo xamante ne ñu ngi yëngu ci làmb, xalaat nañ ni ëllëg mën nañoo téye làmb yi, malgré yow sax tollagoo foo war a mën a waxee ci génération yi, waaye am na ci xale yoo xam ne yaa ngi gis ne ñii tànk bi ñu teg buñ ko teggiwul champion wu làmb dinañ ko doon.
Waaw, man mënu ma wax ci benn mbër, sama jarbaat rek laa mën a wax, Talfa. Ah, booy bool champion la, jeex jàmm champion la, loolu laa mën a wax. Jeex jàmm bu teguwul tànkam ci mu teg nii da ngay gis champion dëgg. Aada booy bool bu teguwul tànkam bëri na nga koo jël day nekk champion. Talfa noonu ci loolu laa mën a wax. Non, man ñeneen ñi mënu ma cee xamante mënu ma cee wax. Su ma ci waxee damay mal placé pour ndax ñooñu réew ma leen may wax ci ñoom. Ak koñ yi booy yi xam ne ñoo dëkk sama koñ, yeneen mbër yu ndaw yëpp itam maa leen nuyu di leen ñaanal. Waaw.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Maa lay sant rek di la gërëm. Di sant Mam Père Ba ak Mansour Ba doomam.
Di sant Youssou Ndoye bu baax a baax, di sant Momo Mbaye ak maître Dior Diagne ak Papino ba Assane Bamba ji, maa leen sant bu baax. Te dama gis sama bopp ci ñoom, ñu may jàppale, di ma taxaw. Xam nga, kon loolu ak cant la bu baax a baax. Di sant ku mel ne Ada Dieng, sama doom ni yaay la, dama ko yeb. Yaayam, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Maam Abdou Ndiaye mi jur yaayam ak sama yaay ak ki jur sama yaay ay mbokk lañ. Kon mbokk kooku deret la quoi. Muy nit ku baax, ku ma bëgg. Sénégal boo nee nit ku baax, dañuy yaa nit ki da lay jox alal booy téye. Fekk du man woor bi may woor di ma fàggandiku. Ak ku mel ne lay wàdd, dama ciy kontaan, di ma yëgal ni tout le temps rek ñun ñi ngi sa ginnaaw. Kooku lay wàdd sama nit ku baax la. Ak papam Baye Mot Ceeb, maa ngi koy ñaanal suñu borom yàlla na gën a guddal fanam ci barke yonent bi. Képp mboor mboor nag maa leen ñaanal, mais ñii dañ samay nit. Waaw, di nag ñaanal sama xarit yëpp, di ñaanal korte bi, yàlla na ko ñëpp fekk déwén. Lépp lu ci waay am rek, yàlla na ko suñu borom gën a yokk ci barke yonent bi. Waaw, di sant ñëpp nag, te itam nga xaw am jom tuuti, góorgóor sa bopp. Waaw, incha Allah, jërëjëf. Waaw, non, góorgóor sa bopp rek, ndax ni la gars yi tuumaal dafa bari, te tuuma yu bari moom du man bu fekkee maa gën a wóor.